Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Dal leen ak jàmm wala dalati leen ak jàmm ci seen chaîne bu baax bi ñuy wax Baol Com. Yow mi abonné gul, bul xaar, dawal gaaw nga dem abonné ji. Gis nga nii dongo la, yomb na, bës cloche de notification bi bañ benn vidéo de la raw. Del aimer aussi, del commenter pour ñu xam sa gis-gis ci vidéo yi nga xamante ne ni ñu ngi koy def, mën ci discuter ak yéen bu baax a baax. Tey nag on va parler de Canabasse. Canabasse sa boss. Canabasse génne benn projet boo xamante ne ni Sénégal xaaruñu ko woon, par exemple, parce que Canabasse nekkoon na koo xamante ni rare na ci game bi. Ñu gis benn moment mu viré ci ay téléfilm, mu def benn série bu tudd Hair Love. Ñu jékki-jékki gis mu fëgg ñu benn projet wu 13 titres boo xamante ne ni mu ngi ciy wax Mbëggeel Doyul. Projet bi mu ngi tudd Mbëggeel Doyul. Donc Hair Love, Canabasse série, génne benn album boo xam ne deful communication, deful dara. Te gis na ne jamono ji res képp kuy def benn projet, yaa ngi koy waaj, yaa ngi def tapage de communication boo xam ne gars yi dañ bàyyi xel ci li ngay def. Mais dañoo xëy xëy rek gis Canabasse génne nañu projet boobu, un projet riche, un projet de 13 titres, un projet boo xamante ne mu ngi am 9 artistes ci biir ak moom muy 10 artistes. Donc projet bu mel noonu wala projet bu toll noonu raar na ci game bi ñu koy gis, ak liggéey bi nga xamante moom la ko liggéey bi projet bi génnee. Jamono ji rek ñu ngi toll ci nombre de jours, 6 jours bi projet bi génnee ak léegi, ñu ngi toll ci ay 40 à 65 mille cas ci li nga xam ne moom moo di seen YouTube bu Canabasse. Donc mu nekk album boo xamante ne nii album bu riche la, mu nekk projet boo xamante ne nii donc Canabasse wane na il est un boss quoi. Canabasse wane na ne il est talentueux. Canabasse wane na ne grand la quoi. Canabasse wane na ne quelqu'un la koo xamante ne nii game mu Galsen daf ci am wàll ba léegi. Moom la Canabasse wane benn maturité, benn leadership boo xamante ne ni gis nañ ko ci projet bi nga xamante ni moom génne na ko. Gis nañ ne featuring def na ci featuring ak Cap, te jamono ji ku gis ku xam hip hop Galsen xam ne Cap mu ngi def liggéey bu am solo. Ñu ne déeta waay, am nga ci Azabest ci biir projet boobu noonu. Azabest moom il est incontournable d'ici et d'ailleurs, donc loolu dañ koy nangu bu baax a baax. Ñu ne déeta waay, gis nga ci Gën Moor mi nga xam ne récemment nekk na benn révélation boo xamante ne ni jeune la, mais aussi il est fort ah. Donc jeune la boo xamante ne ni techniquement parlant, musicalement parlant, mu ngi def ay ravage jamono jii ñu toll. Ñu ne déeta waay, mu ànd ci ak ki nga xam ne moo di Myriam. Donc xam musique woy, xam nga ne Myriam aussi tamit mu ngi commencé def liggéey boo xamante ne ni Sénégal ñu ngi ko commencé bàyyi xel bu baax a baax a baax. Gis ci Dip Doundou Guiss, borom LFS, lépp fii la ñu fekk, dinañ ci ñëw léegi nii, du yàgg dara. Ñu ne déeta waay, nga gis aussi BMJ nga xam ne récemment projet yi génn yépp BMJ dafa ci featuring ak ñooñu. Mu nekk artiste boo xamante ne depuis mu génne projet ba léegi moom mu ngi def liggéey bu remarquable, liggéey boo xamante ne ni melomaanu Galsen yëpp ñu ngi bàyyi xel ki nga xam ne moo di BMJ, parce que projet yi mujjee génn yëpp BMJ mu ngi ci. Mais man dama ci am benn son préféré muy Dégg Ma. Son boobu nga xamante ne nii ñëpp melomaan yëpp wala ñi xam rap ñëpp ñu ngi naan Jéy lay waxal, Jéy 221. Donc mu ci wax wax yu daw yaram que ne sa ngénte ci mbedd mi laa ko yégee, suñ doom yi ñu ngi màgg te mësuñu foo di ko wax ne wax naa pour nga dégg ma. C'est-à-dire que dama jàpp ne est-ce que man seen ay parents ñu ngi dund, parce que relation bu def 10 ans, ku ci nekk jariñ sa morom loo xamante ne nii, donc sa kenn kenn sans yow, yow donc kese kese mënuloo ko sa bopp, ku ci nekk jariñ ko sa morom, ñu liggéey liggéey bu am solo ba Canabasse toll fii mu toll tey. Je pense que diggante bi comme ñoom comprendre nañ seytaane rek la, parce que Canabasse wax rek doyatul pour mu dégg la, jugal def les pas qu'il faut avec les hommes qu'il faut, parce que seytaane waxul dëgg mais yàq nam xel quoi. Donc jug leen, parce que diggante bi comme ni ma ko doon waxee bu yàgg rek ci tasu Djily Baxdaad ak Baye Ndiagne, que ni cinquième mënatul exister sans Djily Baxdaad ak Baye Ndiagne. Même Djily bu aayee trop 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 ba génn def ay affaire am, gis ngeen fi mu mujj, Baye Ndiagne tamit am noonu. Mais dama jàpp ne aussi liggéeyu Canabasse war na mën a gën a nice, liggéeyu BMJ war na mën a gën a feeñ, ñoom ñaar buñ fédéré waatee seen ay force, booloo juboo. Donc ñi nga xamante ne ni ay sage lañ ci game bi, ñi nga xamante ne ni ay sage lañ ci famille yi nga xam ne moom moo di famille J221 wala famille wu Canabasse, nañ jugaat dox tànku jàmm ci loolu, fexe ñooñu juboo war, parce que tey Canabasse mu ngi waxee ak xol, képp koo dégg xam ne li muy wax nii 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 bu dee BMJ moo ko moom. Donc nekk na loo xam ne lu triste la à ce que Sénégal di seetaan diggante boobu ndara naax saay nii nii quoi. Kàggu la woon, donc di leen jox dig daje ba beneen yoon. Quant à moi, je vous dis bye bye am maaw di bëggee bu baax a baax baaw daal waaj sama cadreur bi, le cadreur des cadreurs, le cadreur hors pair. Caa ngeen jëf, maawut.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.